بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم وداعيا إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه على سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziyaar bu wér ci yowmal jumaa ji Borom subhaanahu wa taala dogal ñu fekke waat ko ci kàttanam, ci mbaaxam ak ngëneelam. Ndax niñ ko baaxee di waxe rek, kàttan mayewut fekke yowmal jumaa, beneen yowmal jumaa ñëw nga fekke ko. Doole mayewu ko, waaye tamit xam-xam mayewu ko, waaye tamit daraja mayewu ko. Borom bi rek lay soob nga fekke ko, beneen yowmal jumaa ñëw nga fekke waat ko ci wér, ci tal, waaye tamit ak ci am-am wala leneen. Mu mel ni nag sunu Sénégal wala àddina bi ci boppam sax bépp, saa su nekk rek diine am lu muy yeete waat. Jamono ju nekk du ñàkk jóg di yeete mukk, waaye du ñàkk jóg di orienté mukk. Alhamdulillah, semaine bii ñu génn mu mel ni xew-xew bu mag bi dafa bi amoon fii ci réew mi, mu jëm ci kuréel bi nga xamante ni moo jëm ci ñiy xeex ngir ñu mën a aar jikko yi. Seen yëngu-yëngal boobee lu am solo la, ndax ndem àdduna bépp yëg nañ ko, ba ñi taxoon ñi koy xeex dem nañ ba jël seen liste, moo xam liste xalif généraux yi ak imam yi baree baree bare ci réew mi ak ay ustaaz, waaye tamit ak ñoo xamante ni daal ay acteurs politique la, ñoom dañuy yëngu ci wàllu politique tey xeex wàllu ngóor jigéen. Yooyu yaa bind nañ liste ne ñooñee dootuñu dugg réewu tugal, dootuñu dugg France. Waaye alhamdulillah, alhamdulillah, ndax loole du lenn dul ndorteel, waaye tamit du nu bett, ndax Alquran jàngal nanu. Daan ñëw léegi ci historique boobu, ci historique u ngóor jigéen, waaye tamit daanu ñëw tamit ci interdiction wala tere bi nga xamante ni ñoom ngóor jigéen yooyee sàkku nan ko ci République française, mu def ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bawoo ko fii ci réew mi. Xam ngeen liste yooyee tudd nañ ko ci mel ni Serigne Babacar Sy, xalif général des Tidianes bu Tiwaawoon, waaye tudd nañ ci xalifu Njaasaan Cheikh Bekkaay Kunta, waaye tudd nañ ci ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni liste bi du jeex, ak imaam yi bari. Bay woo sax ñu bind ñun ñëpp, képp kuy jullit ci réew mi. Loolee yitteel nu ñun, li Borom subhaanahu wa taala jàngale moo nu yitteel, li Rasul sallallahu alayhi wa sallam jàngale moo nu yitteel. Borom subhaanahu wa taala moo jël jarbaatu yonente Yàlla Ibrahim di Lut, yónni ko ci xeet wu ñu naan Sodom, am ñu ne Sadum. Dëkk boobee tudd Sodom wala Sadum, fa la yónni woon kii nga xamante ni moo di jarbaatu yonente Yàlla Ibrahim di Lut. Mu nekk fa ak ñoom, Borom bi yónni ko fa, waaye daal bànneexu àddina wala bànneexu bakkan dem na ba yóbbe leen ñuy sëy ak seeni soxna ci ginnaaw, di mbir mu xaraam, mbir mu doy waar, mu yéeme. Waaye yematuñu foofu sax, dama ba lool doyatu leen, dem nañ di sëy ak ay góor, di sëy ak seen biir, ak jigéen ñi tamit di sëy ak seen biir. Ndax mboolem mufassiruna yi dëppoo nañ ci ne jëf jooji du woon diggante góor ak góor képp, waaye jigéen ak jigéen ñi sañ daan sëy seen biir. Kon loolu lu yéeme la. Yonent Yàlla Luut nag yónnee, ñu yónni ko foofa ngir mu mën leen a gindi, tegte leen, teg leen ci yoon, niital leen Niital leen ba ñu mën a jot ci raxma, ci raxmaan. Waaye nag ñoom lànk nanu loolee. Baat bi nasaraan di jëfandikoo sax naan sodomisation, ci baat boobu la jóge, di baatu Sadum wala Sodom, fa la soqee ko. Ñu ne léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dafa sodomiser diw, rawatina fii ci réew mi, rawatina suñu journaux yi. Léeg-léeg nga dégg ko, bu yàggul dara dégg nañ ko, ñu ne benn waay boo xam dafay jàpp benn xale bu góor seeg moom ci ginnaaw. Kon baat ba foofu la soqee ko. Waaye borom bi subhanahu wa taala jàngal nañu ne kii nga xamante ni moo di yonente Yàlla Luut waxal naw xeetam ne leen: atatuuna al zukraana min al alamina wa tazaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun. Waaye yamul woon foofu, nee na ba teyit: wa luutan is qaala li qawmihi atatuuna alfaxisata wa antum tubsaruun a innakum la ta'tuuna al rijal sahwatan min duni nisaai a antum qawmun tajhaluun. Mu newaat ba tey, newaat na leen, mu newaat ba tey: is qaala li qawmihi innakum la ta'tuuna alfaxisata ma sabaqum biha min ahadin min al alamin a innakum li ta'tuuna al rijala. Wa iz qaala li qawmihi ata'tuuna alfaxisata ma sabaqum biha min ahadin min al alamina innakum la ta'tuuna alrijala sahwatan min duni nisaai bal antum qawmun musrifuuna. Kon yooyu ay kàddu la yoo xamante ne te Yàlla Luut yëkkati woon ne ko jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo di aw xeetam. Waaye seen tontu moo doonoon lan? Faw nga noppi ci suñu jëf ji, sinon dañ la génne suñu dëkk. Xool seen tontu loolee, moom la ñii nga xamante ni ñoo bawoo ko tugal, ñu leen ñu tuddee LGBT, daa di jëf jooji wala wax jooji nga xamante ni nitu Luutee waxoon nañ ko Luut, moom la ñu daal di tontu ñi nga xamante ni ñooy xeex wàllu ngóor jigéen fii ci réew mi, ne faaw ñu noppi ci rek, sinon dootuñu dugg seen réew ñoom. Waaye ñun dañ faa soxlaw te dugg. Yàllaa nu ñor, yonente bee nu ñor, alquran moo nu ñor, te mbooleem ñi nga xamante ni ñoo signé woon pétition boobee, yonente bee leen ñor, alquran moo leen ñor, waaye borom subhanahu wa taala moo leen ñor. Mu mel ni nag àddina bi, mbooleem réew yi nga xamante ni ñi ngi bokk biir ONU, réew yooyee yi baree baree bari bari dañoo noppi ci wàllum ngóor jigéen. Te nit ki nag dañuy faral di wax ni loo noppi lu ne rek dafa mel ni danga caa ànd, loo noppi lu ne rek danga caa ànd. Ba ci suñu réew mii, xam ngeen ay nax la bu ñuy génn ci télé yeeg rajo yi naanu loolu kenn xalaatu ko fee def, dëppoowut ak suñu cosaan, dëppoowut ak suñu diine, dëppoowut ak suñu aada. Dëgg la, waaye ñoom lan mooy seen yitte? Ñoom lan moo nekk seen bopp ñoom? Loolee moo jar a laaj. Amul benn loi boo xamante ni da nga koy gis ci loi Sénégal boo xamante ni danaan day tere carrément ngóor jigéen, amut. Te danaa ñëw léegi wax leen réew yi nga xamante ni ku ko fa def, peine de la mort mooy tegu sa kaw. Sénégal loolu amu fi te du fi masaam, ndax yàgg nañ koy wax réewu franc-maçon la, ndax ñiy jiite ay franc-maçon lañ yu mag a mag te jiitu ba koy mujj. Te boo xoolee lu mat 28 réew légalisé nañ sax li nga xamante ni moo di sëy, mariage diggante góor ak góor, mariage diggante jigéen ak jigéen. Réew yee bokk na ca France bi nga xamante ni moo ngemb njiitu réew mi, ngemb képp koo xamante ni daanaka autorité politique la fii ci réew mi. Danemark bokk na ca, États-Unis bokk na ca, Pays-Bas ca la bokk muy Hollande, Royaume-Uni ca la bokk, Mexique, Afrique du Sud fii ci Afrique ca la bokk. Réew yooyu du jeex, lu mot 28 réew lan ak juróom-ñett yoo xam ne dañ koo légaliser. Góor ak góor sañ nañoo sëy, jigéen ak jigéen sañ nañoo sëy. Te réew yi légaliser lii ñooy tere ay doomi jullit di muuru seen biir réew, ba dem sax di ko tere fii suñu réew. Ndax ku ne xam na ni ko ja fàttaliku école Jeanne d'Arc bu yàggut tere woon na fi ay doomu jullit di muuru seen biir école. Suñu nguuru yaafus, ñàkk fulla. Waaye booy xool ba tey it, Lu mat 10 réew a ngi nii yoo xamante ni, 10 réew yoo xamante ni ñoom waxuñu sax légalisé wuñu ko, ñoom képp ku fa def rek peine de la mort mooy tegu sa kaw. Réew yooyu ba ca jiitu Afghanistan, boo ko fa defee ñu taxawal sariya sa kaw, dañ lay faat. Comme na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon, boo leen fekkee ñaari góor jigéen, kay góor góorlu ak kay jigéen jigéen lu, na ngeen leen faat. Afghanistan ca la bokk, boo ko fa defee peine de la mort la. Arabie Saoudite boo ko fa defee peine de la mort la. Fii nga xam ne moo di Iran, boo ko defee peine de la mort la. Ba ci Mauritanie gii, boo ko fa defee peine de la mort la. Te Mauritanie ak Sénégal ay pays frontalier lañ. Nañu xoolaat bu baax ba xam suñu gaay yii diine leen ñor. Déedéet, wax nañ ko ba tàyyi, gëmuñu sëriñ si. Sëriñ si xam nañu gëmuñu leen, gëmuñu leen benn yoon. Ña leen di jox ndigal tey lu baree bari, kenn ku nekk ci ñun xam nga ni ndigal ba waxoon kilifa diine jëm ci njiital réew mi, njiital réew mi bàyyi bañ a jëf loolee ndigal yi. Waaye bu ndigal ba woo ko woon France ca Élysée bi ci ngóor soosi di Emmanuel Macron, mu jëf ko. Gis nañ ko fi mu dem mars jàppale leen ci Charlie Hebdo. Manifestation yi am Sénégal, nga xam te ne diine la ñuy xeexal, di xeexal ñi nga xam te ne ñoo daan nekk ci diine ba ñu am tey li ñu am nii, musuñ ci gis benn autorité état amut. Lu ñu leen invité bañ ñëw, kuñ ci bind lettre bu ñëw duñ tontu. Kon ana ñoom seen taxawaay ci mbiru diine? Ana seen taxawaay ci mbiru diine? Mooy lañ fi daan wax rek ne baatu laïcité bi ñuy mbubboo mooy xeex diine. Tant que dañu ci constitution bi nag, réew mi du mos avancé te moo ñu tee dem. Waaye nag ni ko imam Rafaahi Mbàkke bu Tuubaa waxee ci xutbaam bi wees, bon, noonu la bépp dëkk war a def, noonu la bépp quartier war a def. Muy lan? Bépp góor jigéen boo xam te ne yaa ngi ñëw ci gox ba, mu ne bay boo nga dem gasali sa bopp bàmmeel, xool na muy mel ba noppi nga soog ñëw ca gox ba, def fa la nga fay def. Su ko defee rek yow dañuy rey rek dem suuli, amatul leneen, amatul leneen lu ñuy def. Dama wutal sa bopp bàmmeel. Léeg-léeg xol day jeex ci boo gisee ni nga xam te ni ñoom lañ dénk ni ñuy jiitee, day jeex tàkk ak li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci mbirum góor jigéen. Bàkkaar yi mag yi ci la bokk, ci kabaayir yi la bokk, kabaayir yi mag yi ci la bokk, kabaayir yi ci la bokk, bàkkaar yi gën a mag ci la bokk. Kon nan la askan di seytaane yooyu di am? Ñépp xam nañ fi daaw rek lañ fi jàpp ay góor jigéen, fuñ mujj dañ leen a bàyyi ñu dem, dañ leen a baax. Kan moo leen di protéger? La loi sénégalaise moo leen di protéger. Ndax lan? Ndax tout simplement dañu jàpp ni dañoo bokk ONU, te képp ku bokk ONU di défendre droit de l'homme yooyee, yow da nga caa war a maandu. Loolu du maandute, du maandute, loolee du maandute. Moo tax aka neexoon ñoom seen jëmmi bopp, aka neexoon, aka neexoon suñu njiiti mos alquran, aka neexoon suñu njiiti mos sunna, aka neexoon ñu mos njàngalem mag ñi, aka neexoon ñu mos njàngalem diine. Wallahi buñ ko mosoon, buñ ko mosoon daan xam ne ci réer lañ nekk ñoom, ci réer lañ nekk. Waaye Yàlla nañ Yàlla musal ci seeni pexe, Yàlla nañ Yàlla musal ci lépp loo xam ne ñu ngi koy sumb nar kee jëmale réew mi. Te lii paa bu njëkk la, ni ko imaam Ali Ndaw waxee ci manifestation noonee la amee. Sénégal daganal na ngóor jigéen, waaye da koo ñemewut a wax. Daganal na ko, waaye da koo ñemewut a wax. Li lay leer daganal na ko, ñaari góor yoo fekkoon fi ñuy sëy, koo ci laal ba gaañ ko, police tëj la, ñoo la fi ëpp ak ëpp la fi droit. Kon daganal na ko. Ñaari jigéen yoo bett fii ñuy sëy, koo ci laal ku ne kaso bi ngay fanaan. Kon daganal na ko. Nañu bàyyi naxaate bi, nan nu bàyyi di nax. Te nag ñoom ñoo ñii ci ñii nga xamante ni yonente Yàlla Luut nee na leen antum qawmun aaduuna ca lan bokk, antum qawmun tajhaluuna ca lan bokk, antum qawmun musrifuuna ca lan bokk. Képp koo xamante ne yaa ngi jàppale ngóor jigéen, wala ngay ànd ak moom, wala ngay saafoonte ak moom ci lu mu mën a doon, ci ñii nga bokk, kuréel bii ci nga bokk. Te Yàlla na leen Yàlla alak, Yàlla leen Yàlla toroxal. Ñii ni ñépp baaxul. Moo tax it faw nu delluwaat tuuti ci suñu biir kër yi, Ndax lépp lay tàmbalee suñu biir kër yi, lépp lay tàmbalee. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñaari góor wala ñaari jigéen yoo xam ne dem nañ ba tollu benn âge bi di fanaanandoo ci benn lal. Bu fekkee ne dem nañ ba mën a fanaanandoo ci benn lal, mais nañu am mbàjj moom dañuy séparoo. Est-ce que ñun ñu ngi éduquer suñu njaboot noonu? Est-ce que ñu ngi vérifier loolu ba xam? Est-ce que suñu doomi jigéen yi bu ñu tëddee ñu ngi xool ba xam ku nekk mi ngi mbàjj boppam? Suñu doomi góor, est-ce que ñu ngi xool ku nekk mi ngi mbàjj boppam? Est-ce que ñu ngi koy xool? Est-ce que ñu ngi koy saytu? Lekk ak naan ak fay éducation rek du yar. Yàlla du loolu képp lay laaj. Yàlla résultat bi muy xaar ci ñun mooy suñu doom yi am jikko yu rafet. Waaye lépp ci biir kër yi lay tàmbalee. Foofu ñu delluwaat foofa. Biir kër yi, nan la ñu yaree njaboot gi? Nan góor boo xamante nii da ngay nekk tuut tànk, sa waa kër dañ lay wër di la tëggal, di la tàccu, ngay pàqar ñi di def jëfi jigéen, ñuy ree di la reetaan, ngay màggee noonu. Déjà yaa ngi rey sa yaram, déjà yaa ngi tàmm habitude bu bon. Ak jigéen ñi nga xam da ngay nekk tuut tànk, ñu lay solal tubéy yu góor, di la solal yére yu góor, nga di ko màggaale ba parfois sax dañuy dem école ñu naan garçon manqué. Yooyu noonu ci suñu biir kër yi la, suñu biir famille la. Balaa dara nañu xoolaat suñu éducation, nañu xoolaat suñu éducation. Yar lu Yàlla fonk la. Képp ku fi góor jigéen, képp ku fi góor jigéen, famille ba mu soqee ko, boo defaatee enquête de moralité da nga gis ni famille participer na ci li tax mu doon góor jigéen. Du ñëpp nag, mais ñu si bari seen famille dafa participer ci li tax ñoom ñu doon góor jigéen. Kon éducation de base lu ama am solo la. Faw nit ñi bàyyiwaat xel bu baax a baax, faw nit ñi saytuwaat ko, sinon dana doy waar, dana doy waar lool. Bu góor ak góor dee sëy, jigéen ak jigéen di sëy, ndax humanité dana développé? Déedéet, mukk, day raaf. Ñépp ñuy jàng biologie léeg-léeg dañuy tudd naan am na ay espèces yoo xam te ni ay espèces animales dañoo raar, dañoo raaf, existé tuñu. Su góor ak góor dee sëy, jigéen ak jigéen di sëy, noonee la humanité bi di demee. Day dem ba nekk une espèce rare, day raaf. Te loolee du loolu la Yàlla di xaar ci ñun. Yàlla li muy xaar ci ñun mooy ñun ñu développer humanité bi, waaye yar njaboot gi ba ñu mën am jikko ju rafet, ba mën a téye àddina bi seen loxo, ŋànk ko seen loxo. Waaye lépp nag ngir mu mën a deñ, faaw jullit ñi jéem a jiitu ca kanam, nekk ay acteur ci bépp domaine, acteur ci bépp domaine. Yàgg nañ ko fee wax. Bés bu nu toogee comme niñ ko defee, niñ koy defee jamono yii, toog suñuy ruq rek beru lu nañu seytaan ko, ñun jullit, bàyyi lépp ak faasiq yu bon yi, duñ faj dara. Tey fii njiital réew mi nekk, bu doon ko ragal Yàllaa fa nekk, lu bari dana faju ci réew mi, lu baree faju ci réew mi. Bu doon ko xam alquran, xam sunna, ragal Yàlla, wallahi lu bari day faju ci réew mi. Te ñu daan xeex fii Gambie bii tout près, Yaya Jammeh daf ci wax lu leer naññ, saaga wu rëy la ca teg, mu ne képp ku ñëw Gambie, kenn sañ te ñëw Gambie di ko wax ngóor jigéen. Boo jëlee discours am yooyee nga comparé ak discours bi suñu chef d'État yi di tenir fii, da ngay waaru. Xam ngeen suñu président boo demee ba teppi suñu drapeau national bi ñuy dugg France, vidéo yaa ngi circulé, teppi ko dugal ci poche bi. Complexité moo tax dafa complexé. Ñun ay doomi réew mi lañu, ñun Sénégal lañu xam, Sénégal lañu gëm, gëmuñu ku dul suñuy maam, gëmuñu lu dul suñu aada, gëmuñu lu dul suñu diine. Ku ko fonk ku ne mu ñu laa fonk. Nan lañ may respecté loo symbole national? Man président de la République di ko teppi di dugal ci poosam. Na ci ku nekk xalaat, est-ce que ngëm-ngëmam, pas-pasam mi ngi ci réew mi? Est-ce que mi ngi ci réew mi? Est-ce que mi ngi ci réew mi? Laaj la, lu jara laaj la, lu jara saytu la. Moo tax it faw askan wi yeewu waat, surtout jullit ñi, xoolaat bu baax ñan la ñuy dénk réew mi. Nañ ko xoolaat bu baax ñi ñuy dénk réew mi. Te nag information mooy avortement médicalisé beeg interruption volontaire Grossesse loo xam te ne mi ngi ci biir hôpitaux yi ñu di ko def ba léegi amagul lu ci leer. Ñoom nangu ñoo leeral nit ñi dara, ñu ngi koy def. Méthode contraceptive, ñu ngi jël suñu doom yi am 15 ans, 7 ans, 16 ans, di leen jox ay pilule ak yeneen ak yeneen, di leen ko jox gratuitement ci biir Croix Rouge yi, te ñoom nangu ñu see leeral dara, di encourager nit ñi ci njaalo ak fo. Te koo fi takk ko am 15 ans wala 17 ans, ñu la mariage forcé la, mariage lii la, nu mu tudd sax, mariage xaw ma nu ñu ko tuddee ñoom, mariage précoce. Te ñoom xale yooyee ñu ngay takk ñu naan mariage précoce, ñoom ñoo leen jox pilule, di leen jox préservatif gratuitement ci Croix Rouge yi. Lu ma leer naññi. Yan façon njiit la ñoom ñun? Yan façon njiit la ñu am? Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon nee na képp koo xamante ni yaa ngi góor góorlu, maanaam ngay jigéen di ndiru ndiru lu góor, Yàlla rëbb na la. Képp koo xamante ni góor nga, ngay jigéen jigéen di wala ndiru ndiru lu jigéen, Yàlla rëbb na la. Kon yooyu jara bàyyi xel. Kon xale yu góor yi di suñu génération, nan bàyyi takk jaaro, bàyyi bënn ay tuñ, bàyyi bënn ay bakkan. Xale jigéen ñi nañ bàyyi bënn làmmeñ, bënn tuñ, bënn bakkan. Ana seeni kilifa? Nan ngay nekkee kilifa ci gox yu nekk sa biir kër, say doom di jëf-jëf yu mel noonu, nga di leen seytaan? Wallaahi Yàlla dana la ko laaj, wallaahi dana la ko laaj, wallaahi dana la ko laaj. Du yoon. Fan la yeewoo ñu ne kër imam, fan la yeewoo ñu ne kër oustaz, fan la yeewoo ñu ne kër, dafa doy waar. Lu yéeme la. Yonente bi daf ñoo tegtal, ñun ñoo bàyyi tegtal ya, dañ koo ba. Lim ñu tegtal nag, tànk ñi ngi koy wàcc, wallahi azim, ci musiba képp lañ jëm. Xool leen réew yi gën a avancé fii ci Afrique, ay réew la yoo xamante ni seen langue nationale la ñuy jànge, seeni langue nationale la ñuy jànge. Te ay réew la yoo xamante ni seen aada ak seen cosaan dañ koo fonk, lijjantuñu tubaab yi, faalewuñu leen, te seen xaalis bopp lañ yore, seen xaalis bopp lañ yore, te lu leen neexee la ñuy doxalee seen biir réew. Bépp réew boo xamante ni yaa ngi bokk biir ONU ba pare, lépp lu ONU indi nga ne danga koy topp di ko jëf, doo avancé, ginnaaw rek ngay des. Yéenew ñu ñu jàmm, yéenew ñu ñu développement, yéenew ñu ñu avancement, yéenew ñu ko benn yoon. Parce que bés bu ñu développé, bés bu ñu avancé, ñoom dañuy dellu ginnaaw. Amul benn ressource naturelle, lépp fii la nekk, lépp fii la nekk, lépp. Kon na askan wi yeewu waat, rawatina jullit ñi, rawatina jullit ñi, nanu yeewu, xool ka ñuy dénk suñuy carte, xool ña nga xam ne ñoom la ñuy dénk suñuy kàddu ngir ñu mën ñoo wuutu ci barab yi baree bari. Loolee buñ ko defut duñ sottil dara, dara duñ ko sottil, duñ sottil dara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni da ngay épilé wu, Yàlla rëbb na la. Te nañu dellu suñu njaboot gi, suñu soxna yeeg suñu doom yi jeeg suñu jarbaat rek ñooy épilé wu. Lii me say bëñ, Yàlla rëbb na la. Te suñu njaboot yee koy def. Xadis bu leer nañ. Lan moo tax ñun duñ ko nangoo wax njaboot gi? Te borom xam-xam yi noppi nañ ci lu bëri, waaye mbooleem kuy borom xam-xam ngay gis yi demee noonu nga noppi ca, Yàlla dana la ko laaj, dana la ko laaj. Mu mel ni imaam egsi na. Yàlla na Yàlla defal nu mucc ak mucc la ma ñu jàmm xéewal.